Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ok, léegi père, barki démb gis nañ fi combat boo xamante ni France la la fekk, muy Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Mu mel ni groupe boobu moom tëwante nañ trop diggante Eumeu Sène, Bombardier, Balla Gaye, Modou Lo, daanante bi. Waaye dafa mel ni li Eumeu Sène doon wax Bombardier keroog confirmé na ko, mu ni moom mooy roi ci groupe boobu noonu, ndax lam fa am ci ay victoire kenn amu ko fa ci ay victoire.
Waaw, Eumeu maa ngi koy ndokkeel di ko félicité, suma dooma di xale bu yaru. Ndax Eumeu maak sama mag Gaston Mbengue noo ko topp ci mbapat yi ba mu qualifié. 10 000 francs yi Eumeu jëkk a lekk ci mbapat maa ko teg. Gaston génne 10 000, ma génne 5 000, mbapatu Salo ci buntu kër Baye Youssou Diène. Njaw, ban année la? 97. Keroog Mbay Juuf la bëreel daan ko, dañoo bootante ca kaw, ma yokk mboot ma. Waaye wax naa ci benn télé nii Balla Gaye 2 ak Bombardier, Eumeu da leen a xam te xamuñu Eumeu. Nit nag bu la xamee te xamoo ko, xam la nga mane. Te wax naa ni képp kuy bëreeg moom bëgg a jël bëre bi jël duma yi, mën nga am coono àddina. Maa la wax loolu. Kooku sooy bëreeg moom da ngay jël bëre bi bàyyi koog duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyi koog bëre bi. Li tax may nag ñooñu xamuñu ko, dama koy tas ba sénégalais yi xam ko. Bombardier li mu jàpp mooy bu arbitre soufflé ma yéeg Eumeu Sène. Te Fall def ma ni poids lourd buy déclencher sans observation jamono ju ne mën naa féete suuf. Soo xoolee Bombardier dafa déclencher Eumeu Sène téye ko, waaye xam nga ne Bombardier ni mu toll bu fekkee ni bii na Eumeu Sène jàppe jàpp na. Ndax li ma gën a yéem ci àddina, Njaw Saar suma xarit suma doomi ndey moo ma ko wax ni ma lu tax Balla Gaye 2 ak Bombardier sut Eumeu Sène ëpp ko, su ñuy bëreeg moom mu jàpp seen ngemb te duñ mën a jàpp ngembam. Loolu moo jaaxal. Te attention, man maa njaw ay technicien la yu man damaa mën a bëree. Loolu mooy Eumeu fexe na ba xam Bombardier, fexe ba xam Balla Gaye, te Balla Gaye xamu ko, Eumeu xamu ko. Ndax li ñuy def saa bu ñu dikkee dañ ko bëgg a jaar sàkk, te saa boo ko jaaree sàkk mu juum loola. Looloo tax ma ne la ñaar ñooñu mën nañ koo daan, parce que Fall bëri na ak Pierre Tene ay yoon, bëri na ak Ousmane Ngom ay yoon, maam góor gi bëri na ak Ousmane Ngom juróom-ñetti yoon, bëri ak Samba Diaw juróom-ñetti yoon, Mbaye Guèye bëri na ak Samba Diaw lu mat ñeenti yoon. Donc kon ñetti yoon ak ñaari yoon du dara, te ay adversaire la ñu di ay ndaanaan. Ndax man Balla Gaye dama ko naw, Bombardier dama ko naw. Man Balla sama dooma, moom dama ko doomoo mu bàyyoo ma, ma di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ay ndam. Di féliciter Bombardier, ndax Bombardier mbër mu am yar la. Maa ko won waa Ndakaaru, maa ko fekk ci mbapat somon muy bëre war a final aw fas, ma daw ñëw ni Gaston bu subaa nañ dem ca mbapat final ba suba la. Ma ne ko gis naa fa xale bu ñuy wax Serigne Dia, bu dikkee Ndakaaru làmp yi fay. Bu yàlla bu ñu waxalee yàlla, Gaston moo jëkk a tëgg Bombardier ci àddina combat spécial. Nag man li ma jaaxal mooy Lamine Ndiaw Sarr, lan moo tax nit teral la wala mu jëkk laa ubbi doo toog sax ba gërëm ko, mbaa nga jënd sax paquet suukar ne ko yow mii yaa ma jigoon. Man loolu ba léegi aada ji Sénégal am ak cosaan ak teraanga, même da ngay gis nit koo xam ni kii ci sportif yi yaa ko wone feeñal ko, mais du toog sax ba tudd sa tur. Mais Bombardier mi ngi may dégg, man xam nga nag man du ma jël seede ku dee, du ma jël seede ku tukki, ku fi ne laay jël seede. Su weddee mu ñëw nu toog nu wax, ma joxe date, joxe firnde. Te fexe naa ba mbër yi kenn ku ci nekk sa départ fekke naa ko, ndax am naa ay émission yoo xam def naa ko say waajur ci kër, te booba kenn xamul sa waajur, kenn xamul la. Mais Ñooñu combat yi jël am Balla Gaye ak Bombardier ak Bombardier ak Eumeu Sène mooy combat yi dàq ci at mi.
Ndax mii ñu nekk wala?
Mooy combat yi àgg. Waaw, xam nga ne Balla Gaye ak Bombardier, gis nga bëre, gis nga xeex, gis nga sukkër bi, gis nga xaat xar, gis nga téq, gis nga wéeru. Xam nga Balla Gaye bi mu sampee tànk yi, bu fekk ne indi na argument, indi doole bi mu téye ci ngem bi Bombardier si geeg moom wëndeelu. Bu doon ba Balla Gaye di doon Balla Gaye, kon sabar ga tas. Waaye Bombardier, Balla Gaye xamu ko. Mbër soo koy bëree da nga koy jàng.
Ñoom ñaar ñëpp ànd ñàkk xam Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ànd ñàkk xam Eumeu Sène, parce que mbër moo xam ni ñaari yoon la la daan, benn loxo la daane Bombardier, loxo droite la ko fàqatew randu jo dafa fàqa rek puus.
Waaw, fi mu taxawoon fa la Bombardier daal.
Bu fekkente ni waxal nañu Yàlla, Bombardier la Mbaye Gueye defalan Papa Kane ba mu ko dóoree mu daanu dimanche dellusi, ñu ñëw fii ci stade Iba Mar Diop, muy pa bëre Papa Kane Caaroy ak Boy Pambal. Keroog la Mbaye Gueye takkal Papa Kane Caaroy presse des arènes. Non, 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 du Papa Kane bi mu rangalee gaa yëpp dóor leen ñu daanu. Keroog bi nga xamante ni bii defe naa Assane Baye Fall moo doon bëre ak Jëli Birama Thior. Keroog pa Mbaye Gueye moo ñawlu benn sagar bu ruus, benn saaru ceinture. Keroog la takkal Papa Kane caaro yi ne ko yaay presse des arènes.
Ndax dóor yi mu daan dóore.
Waaw, ndax man rek. Mais Eumeu Sène, Bombardier, da ngay xool Bombardier ni mu jàmbaaree, ni mu amee fit. Eumeu Sène roof loxo ci giño gi, téye ba mu dëgër, nga yéeg ko mu dagg boppam, puus dëpp la fi nga fi mu taxawoon. Nañ waxante dëgg nag, loolu xam-xam la. Loo bañ bañ léegi ni ko yàggu di nopp. Eumeu ndaanaan la. Kullu fadrin ñi dàq bëri ci làmb ji, ëpp ciw fit, gën cee mën a xeex, ëpp ci sañ-sañ, ñoom la tegale. Dañu waxante dëgg.
Léegi lan moo tax Eumeu Sène moomu Modou Lo tëgg ko?
Làmb ku ne dem bête noire. Papa Kane dóor na gaa yëpp ñu daanu. Pape Diop ni ko fu ma la fekk fii lañ taxawan rek ngay dégg. Papa Diop bi, Papa Diop mustam 115 kilos, 90, 97. Papa Kane dóor Mbaye Guèye mu daanu. Booy Bambara, booy Romark bëreeg Double Less, dóor ko mu sukk, dóor Robert mu daanu. Yaa ngi dégg? Waaye dara saa su bëreeg Pape Diop, Pape Diop këpp ko, musu koo daan sax jël bu ñuy laam-laamle. Saa bu ñu dawee ba bëxër it, Pape Diop roof loxo ci giño gi, da koy fiile tuur ko mu sëpp jalañ mbaa mu fex fàqat ko mu defeenu. Modou Lo, Papa Diop moo war na doon bàyyam, ñoo bokk ak bër, dañoo am jom ba pare nekk ay technicien fin. Balla Gaye 2 manga ko war na jur mook Ama Baldé. Ama Baldé nag doon na bàyyam ci bër, ndax la bàyyam daa def lay def. Saa bu jàppee mu jeex, mësta jàpp te jeexut. Xanaa xamuloo Balla Gaye dàq bëri Double Less. Double ñaari feem la aman: dóor la wàcc la nga jaaxaan, mbaa mu téye sa gi ñu yëkkati la ba nga jóg, ndax moo ëppoon sut, kott la wéeru la nga jaaxaan. Mais Balla daane na nu ne ci àddina. Sukkër bi na wër ndombo, téq, caxabal, lalli, womu, ritti, kolma, kolaas, xar géppén, nooju, mboot, lépp def na ko.
Moom Balla Gaye mu daan Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon, Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon.
Loolu moo lay won ne ñooñu ñoo tax làmb ji neex, ñooñu ñoo jar a jox avance.
Ku ci dàq bëri ci ñoom ñeent?
Ñoom ñeent, pour nga àtte ni kii dàq bëre lu jafe lay doon, waaye dinaa ci distinguer kenn ci ñooñu. Guddul rëyul, njàmbaare ku fit ak sañ-sañ a tax mu am lim am ci ñoom, mooy Modou Lo. Waaw, guddul rëyut, waaye njàmbaar ak sañ-sañ moo tax mu am lim am ci ñoom. Waaye ñooñu nag, ñoom ñett ñooñu ñëpp, Balla ci ëpp sañ-sañ ak Bombardier. Gën cee gaaw ay combat. Li Balla def ci làmb moom mbër dootu ko def ci àddina. Soo génnee combat yi mu niil ba mu bëree grand combat ba combat yi ba dernier combat ba ci ba mu duggee ci làmb di bëre ba kere bi muy daan Yékini, soo boole li mu bëre lépp mutul 30 minute.
Kon daal moo la yéem ci groupe boobu.
Groupe boobu ñoom ñëpp, waaw, yéem na ma ci temps bi. Waaye nag groupe boobu Wax dëgg Yàlla, def nañ lu ne ci làmb, ndax ni ñu daanantee daf may fàttali diggante Robert ak Mbaye Guèye, diggante Boy Bambara ak Mbaye Guèye, diggante Maam Góor gi Ndiaye ak ñoom Yaku Sarr ak Père Tenek Boy Bambara ñoom, diggante Papa Kan Caaroy ak gaañi, diggante Pape Diop ak gaañi. Dafa amoon, xam nga, xarnu bu nekk dana am groupe boo xam ni ñooy bokk nu ñu mel di doxal, day am. Waaw, ma geestu.
Mu ne ko buñ ko wanee rek nga gestu. Léegi Eumeu Sène mook Balla Gaye war nañoo bëriwaat, mu nekk troisième fois ñu war a laale. Wax nga sànq ni Balla Gaye xamu ko. Balla Gaye kon naka la war a def ci troisième ko?
Bu ko bëggee daan, wuti doole ba am doole ak vitesse ak nu ngu koo jox respect, fexe ba su bu Eumeu Sène jàppee nga jàpp. Képp kuy bëreeg Eumeu Sène muy jàpp te doo jàpp, jamono ju ne sa jël mën naa ñaaw.
Kon Balla tant que jàppul Eumeu Sène mënu ko daan.
Ah non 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 non, yow tamit Eumeu Sène, yow tamit, mais dama la ne yaa ko sut ay loxo, sut ko gën koo diis, muy jàpp sa ngemb, te saa boo bëggee jàmm ngembam mu bañ, ngay bëree ak i loxo, moom mu jàpp sa ngemb di bëree ki loxo, di bëree ki tànk. Xanaa xamu ne loxo ay tànk ay tax tànk bala moo mën a bëree loxo dugg ci ngemb. Bu loxo duggul ci ngemb, tànk bokkatul ci combat bi.
Kon jàppal nga koy digal ci combat boobu.
Li ma koy digal mooy demal nga liggéeyi. Fa mu deman contre Modou Lo, na fa dellu, wut doole ba am ko, wut ak wér ba Yàlla sunu borom yi joxe wér jox ko wér, oyof toy. Man d'accord naa ñu bëre six fois. Wax naa léegi ne Ousmane Ngom bëri naa ak maam góor gi juróom-ñetti yoon. Pierre Tene, Yaaku Saar ak Landing Njàmmeek ñooñu li ñu bëri kenn xamul nu mu toll ci àddina. Góor gi bos ko sow ne ma bëri naa arène kii, arène fam sa Fambay Sambay Sall ci Caaroy, taxaw ci karapi bi ñëw arène Sénégal si bëre bés bi nga daan ci ñaari arène bii. Arène dañoo jaay billet yi di ko nekk bee, arène jaay billet yi di ko nekk, mu dem dugg fee tuus daan mbër ma, ñëw dugg fii tuus daan mbër mi ci lenn ngemb genn tàkkusaan. Loolu mooy man.
Loolu mooy ak man.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.